Pastef tontu na ko lële, Madiambal Diagne convoqué nañ ko, ainsi de suite. Léegi nag, ah, reste à savoir. Léegi nag, pour ñëw ci cas Madiambal Diagne.
Convocation Madiambal bi.
Madiambal Diagne, Bamba. Li ma ci njëkk a préciser mooy Madiambal Diagne nekkatul journaliste, n'est-ce pas?
Waxoon na ko de, en tout cas.
Waaw, waxoon na ko ni bàyyi na métier am, dafay jël pause, nekk ci activité politique am. Kon c'est pas Madiambal Diagne journaliste lañ convoqué.
Mais ci convocation bi, on a mis le journaliste, hein.
Non, profession. Profession. Mais Madiambal Diagne, kañ la gëj a pratiquer? Depuis élection législative ba léegi, Madiambal Diagne nee na liggéey.
Da doon def les chroniques wala les lundis de Madiambal.
Ah, les lundis Madiambal, waaw, d'accord. Mais nag, Bamba.
Mais gis naa gis mu def ko nag apparemment, je sais pas.
Sénégal, il est temps ñu distinguer journaliste de formation ak journaliste de métier. Journaliste bu déclare publiquement que ni mettre na en veilleuse ses activités professionnelles de journaliste consacré à sa carrière politique, bu defee benn écart de langage wala mu def benn délit, jàpp ñu journaliste bi, politique bi lañ jàpp. Man loolu laa njëkk a distinguer. Waaw, loolu laa seetlu bokk. Bi ci des, Bamba, fii ku ñu fi convoqué am nga profession de. Est-ce que dafa nekk journaliste moo tax ñu convoqué, wala dafa def, dafa wax lu mu warul wax wala def lu mu warul def?
Ah, ku ñu convoqué da nga wax loo war a wax.
Wala nga def loo warut a def.
Wala nga def loo war a def.
Léegi moom nee na xamul luñ koy doyee.
Oui.
Ah, na wuyu ji xool, bu yeggee dinañ ko wax. Ku la woo bu la waxul jox la, dinañ ko wax liñ koy doyee. Ñun la ko wax, mais moom moo la gën a xam liñ koy doyee. Bamba, fii léeg-léeg convocation du la bettee noonu. Ah, bien sûr.
Mais li nga xam ne yor yor bind na ko di wax que ne moom ñu ngi koy wër depuis 3 jours.
Waaw, xëy na nag, est-ce que convoqué ñu ko depuis 3 ans? Madiambal convoqué woon nañ ko fi di ko wër moom it. Mu jékki-jékki dafa nekk ci campagne, munul ñëw. Mooy législative.
Oui, c'est vrai, oui.
Sa fàttali ko.
Oui.
Waaw, bu dee loolu moom, Madiambal loolu du lu bees ci moom de. Mais nag, est-ce que bi ñu koy convoqué mi ngi woon Dakar wala déet, lépp a ngi ci. Léeg-léeg mën nañ la convoqué fekk nga nekk hors de Dakar wala am problème disponibilité. Yëpp a ngi ci nag, yooyu yëpp dañ koy kii, parce que Madiambal mi bind dem góoman dafa nekk ci ay cadre da war a làqatu, kuy làqatu doo bind.
Oui, parce que déjà def na commentaire que ne nañu tëgg benn débat boo xam ne dañ ci woo xaw ma.
Fadilou Keita ak xawma kan boole kook pour mu dem jàkkaarloo xawma lan ak lan. Moom depuis samedi ba léegi sax mi ngi ci dugg na ci affaire bi, jël jàkkaarloo bi yenn ko def ko combat am. Moo tax ma ne loolu politiquement xëy na la ko def. Parce que je ne pense pas que ne en tant que journaliste am na intérêt wu di yëngal entre Pastef ak TFM. Léegi nag na dem wuyu ji nag, bu demee nañ ko wax te du moom kese ak Ardo ñi ngi.
Mais balay ñëw ci Ardo. Beneen, parce que démb Quotidien dafa am lu mu titré. Je pense que sax bi ñu fi toogee ci matinal bi, ñu ngi doon ci waxtaan. Ñu ngi doon ci wax li nga xam ne aussi suñu xalaat. Ñëpp jàppoon ne il serait quand même lié à ça, parce que bi ñu fi toogaatee aussi gis nañu texte boo xam ne Amadou Ba def na ko, di wax ci yenn ci ay presse yoo xam ne ñu nekk ci wàllum intox, dañu nekk également ci wàllum désinformation. Peut-être ñu bëri jàppoon ne ci loolees moo nekk li nga xam ne moo di ndëgërlaayu convocation bi. Mais tey bu ñu xëyee dis Libération wax ne dafa nekk ci prolongation wu l'affaire Badara Gadiaga. Ba est-ce qu'il y a pas peut-être des choses yoo xam ne probablement?
Bon, xam nga Bamba, la une des journaux moom. Toog nañ fi démb di ko wax. Wax naa ko fi depuis xuma vendredi xuma samedi ba léegi maa ngi koy wax. Y a des journaux yoo xam boo ko liiree da nga yaakaar ne est-ce que amul beneen Sénégal bu ñuy wax. Une Tribune boo ko liiree tey da nga yaakaar ne Sénégal dañoo nekk ci tension sociale bu rëy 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 rëy. Ñoom ñoo fi bindoon pourquoi le silence de l'UMS. Maanaam def nañ tout pour UMS réagir ci affaire Ousmane Sonko, dégguñu dara, silence rajo. Ñu xëyaat bind ni après les FDS, Pastef traque les magistrats. Pastef dañoo traqué magistrats yi. Xam nga la mooy traqué. Ñu jóge ci loolu, tey gis nga Tribune Sénégal diggante bi ñu dem ban man de gis ma denrée bu yokk prix, ban denrée mo ceeb ak diwlin dafa yokk.
Waaw, mais am na prix bi ñu ko homologué woon, mais par la suite boo demee ci marché.
Non, si moom lañ koy jaayee de, ceeb ak diwlin. Dafa dañ koy kii de. Fan yii passé soble ak pomme de terre sax dem nañ ba di ko wanteer ci marché bi. Côté boobu moom benn produit moo fi nekkoon problème muy suukar, te seen fan yi daa mel ni mi ngi réglé wu. Xawoon na fi manqué ba gars yi commencé naan ay kilo 700 bi ko nit ñi commencé ci presse bi, ci lañ teggaat seen tànk. Tribune, tension sociale bi ñuy wax amul ci mim réew. Dañu waxante dëgg, Bamba. Li ñuy wax nag naan sénégalais quotidien des sénégalais dañoo sonn bala ñoo lekk ak nangam nangam, am na sax États-Unis. États-Unis di nga fekk toog ci mbedd bi tàllal loxo pour lekk. Yaa ngi dégg wax bi? Gis nga réew mi ñu bëgg a jël, bëgg a dugg ci bopp nit ñi que ne réew mi daa metti, eggul foofu. Waxuma nag mettiwul. Gis nga Bamba, dans tous les pays du monde am na ci ñoo xam ne économiquement il ne s'en sort pas, te pourtant ci pays développé lañ dëkk. Bamba, États-Unis ëpp SDF ci monde bi. Ñi ñuy tuddee ci langage de rue clochard, ñoo xam ne ci mbedd mi la ñuy fanaan, amuñu kër, amuñu lu ñu lekk, dañuy tàllal loxo.
Dañ ciy gis sax ay vétérans de guerre ñoo xam ne guerre lañ jóge woon, nekk ay anciens militaires, ci mbedd bi la ñuy toog takk seen pancarte di yalwaan lu ñu dundee. Loolu àdduna fépp la am. Est-ce que dina tax nga ne économie États-Unis dafa nërmeelu? États-Unis ëpp chômeur Sénégal. Waxuñu nag par rapport ak taille démographique bi, même de façon proportionnelle seen taux de chômage dafa ngande, mais taxul nga taxaw ne économie dafa daanu. Statistiques yi ñu mujjee génne y a même pas 2-3 jours waxul loolu de. L'inflation a été maintenue à moins 3 %. Démb laa ko lii démb. Fan yii passé fi lañ génne ñoom même journal bi ni port daa nërmeelu. Chiffre port bi mu génnee dañoo wax le contraire. Dama wax ne si j'étais Waly Diouf Bodiang, damay aller porter plainte. Bamba, nit da ngay assumer ses positions. Si tu fais de la politique, si tu descends sur le terrain, nga assumer ses positions, mais doo laqatu sa derrière sa groupe de presse di leen bind loo yenn articles yi. C'est lâche. Nit da ngay ñeme ses positions, taxaw carrément. Woote nga say point de presse, ça n'a pas marché, nga ne léegi naa laqatu sama ginnaaw journal di bind, toog sama rajo di wax, teg fa ñoo xam ne lu ma bëgg la ñuy wax. Ku fa wax lu la naqare, nga mise à pied ko wala nga dàq ko. Nit da ngay ñeme say affaire, def li ngay def, taxaw carrément, assumer ko. Groupe de presse ak groupe de pression du benn. Te nag il est temps que ñu sonné la fin de la récréation. Am na loo xam ne c'est pas du journalisme, dañu waxante dëgg. Bamba, si tu es patron de presse ngay def politique, fexeel séparer ñaari kese mu jeex. Mais nag boo bëggee mélanger les deux, ci mel ni lay jur de. Da ngay xëy ñu woo la nga naan bind moo ko, bi ñu koy bind yëgu moo ko, foofu lañ koy teg. Dégg naa démb sax ñu naan Youssou Ndour du intervenir ci émission yi am TFM ak lu ñu fay wax du ko yëg ak nangam ak nangam. Ma ni mais dañ imaginer Badara Gadiaga li mu fi yàq Youssou Ndour avant muy dugg télé, bu toogaatoon jàkkaarloo répété ko du ñëwaat. Xam ndax Youssou Ndour dina ko yëg wala du ko yëg. Nañ waxante dëgg. Am na loo xam buñ ko gëmloo nit ñi. Nit bu toogee sa plateau di véhiculer yenn yi di ko teg ci une institution, kenn waxul Badara Gadiaga na noppi wala bu mu wax xalaatam, mais woo ko ba mu ñëw nga ne ko waxal sa xalaat, mais nga teg ko ci teggin. Ndax li muy teg yàq Ousmane Sonko premier ministre, bis waxoon xaaj bi Youssou Ndour, émission prochaine émission Badara Gadiaga du ñëw. Dañu waxante dëgg rek.
Léegi bu fekkee parce que li nga xam ne aussi Libération daf ko bind, c'est important. Ñu des ci kaawu toujours le cas de Madiambal, parce que bu fekkee ni il serait lié par rapport ak commentaire bu ñu defoon ci mbirum Badara Gadiaga, mais Badara Gadiaga dans tout ça aussi.
Xam nga Badara Gadiaga. Bamba, yaa ngi ci milieu presse bi. Ñoom émission fekk mi ngi am ay vues di ñi koy jaay, seen yoon nekkul ci li ci des. Bon, parce que benn affaire dafa am.
Mais c'est des télévisions classiques aussi hein, bokkuñu ak ay chaînes YouTube ak yooyu.
Non, enfin am nañ jàkkaarloo ñu bari bari nga yaakaar fu ñu koy seetaanee, am na chaîne YouTube TFM.
Oui, mais dafay daw ci seen télé ñëpp di ko seetaan ci
Non, xam nga ñoom am nañ chaîne YouTube, am nañ chaîne classique. Jàkkaarloo dafay daw ci ñaar yëpp en direct. Yaa ngi dégg wax bi? Boo amee émission boo xam nag en live da ngay am ay 20 000 présences wala 24 000. Doo ko dag fi ne suspense Sénégal gi yëpp lan la biir jàkkaarloo. Ak kañ nga gëj a dégg jàkkaarloo ñu waxtaanee Fou Malade, Malal Tall wala Bouba Ndour? Suspense bi maanaam oraaw émission bi am yëpp Badara Gadiaga la fi mu nekk nii. En bon producteur, Bouba Ndour daf koy valoriser lu mën, daf koy téye. Loolu on peut comprendre, mais terewul nga ne ko saa yi wàññil. Bi ci des, Bamba, Abdoulaye Der, soo toogee nit toog sa émission yooyu yaay Bamba fi ma toog ne am na wax yoo xam ne doo bàyyi ma wax ko, su ma ko commencé léegi dag may dagg. Am déet? Mais Abdoulaye Der, boo toogee benn Badara Gadiaga, am na yoo xam bu ko wax da koy arrêté sur le champ. Mais la moo tax Badara Gadiaga bi mu defee ay attaques am, Amadou Ba di riposte ci la ci boobu dugg ni nag doy na.